Mu koy ñëw di ko sauver rek, deuxième coup bi ñëw, ma gis deret ji yëpp di génn ci bakke, ci gémmiñ gi. Ma ne kii jeexal na, yëpp sama kanam la.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Jëmba Jéey.
Jëmba Jéey, ñu gis ne ci koñ bi nga dëkk, est-ce que mën nga ñu dellu si waatal rek ci li nga xam te ne nii moom la kii di Mama Rokhaya ñàkkee bakkanam?
Ni mu ñàkkee bakkanam metti na, mettiwul fa mu jëm, ndax ki jàngale arab, jàngal ay xale moominu Yàlla si xale bu jigéen mu am 19 ans, mu tudd Mama Rokhaya Jéey, sa de sama doomu mag, jàngale ba wàcc, yor kaamin yi, wékkoo ko ay kaamin yi, wàcc ne day wàccee xale yëpp ba ñu ñibbi. Mu daal di ñëw ne day jàpp julli, fekk mi ngi téye kaamin yi. Fi mu taxawee di wax ak yaayam, yaayam mi ngi toog ci pied bi, mu taxaw nii ci digg affaire bi di wax ak yaayam. Fi muy waxtaa wax ak yaayam rek, affaire bi si la wàcc, tombeex ay xale ne fa, ñaari xale taxawoon foofu rek, affaire bi màbb. Te heure bi muy am heure 2 heures la, heure waxtu julli. Léegi nag yaay ji foofu lañ ko roccee. Dal bi bi muy daanu, dama foogoon àddina gu tukki la. Man samay doom yi foofu la ñuy jàngee. Après laa ne sama doom bu góor bi: "Wàccal, ñaa ngi yàq añ." Moom sax naroon na cee bokk, mais ku ci Yàlla boolewu rek doo ci bokk. Ma ne ko: "Wàccal Yuusu, kaay nga añ. Man dama def, damay def, dama sonn, dama bëgg a ñëw def leneen, kaay añ." Mu wàcc, dafa wàcc, yéeg, dugal loxoom rek, affaire bi am.
Ndax mbir yi bi muy xew, ndax bi muy xew yow fi la la fekk?
Sama kanam, sama kanam bi ñuy rocc yaayu kooku, sama kanam. Xale bu góor bi nga xam ne moo ñëwoon di dimbali, di yëkkati xeer yi pour génnee Mama Rokhaya ak yaayam ak xale yi yu ndaw yi, ki am 3 ans ak ki am 4 ans sax. Ñoom Yàlla bu toujours xale da koy sàmm. Xale yooyu génne nañ leen, kenn ki gaañu gaañu rek la, mais kenn ki moo gën a xaw a garaawle tuuti, muy Mouhamed, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Léegi nag ci la action bi am, affaire bi ne mbàpp ci suuf, dal Mama Rokhaya la gën a dal. Kooku si digg bi la newoon, kooku la gën a gaañ, kanam gi yëpp xarat.
Ndax bi mu gaañoo, gars yi ci saasi la ñàkk ba kanam wala?
Saas si, si saas si fuddu rek bàyyeeku.
Ñi doon sauver nit yi teel nañ koo gis?
Ñi ko doon sauver teel nañu, am nañu gis, mais ñi ñëwoon di ñëw, ñi ne ci biir ñoo ne mama ngi côté ñi mi ngi fii, fiñ naan mama mi ngi fii, ñooñu di ñëw di sauver. Kiñ naan Saar ñëw ak Lamine, sama doomu baay bi, moom it affaire bi da ko dal. Ñooñu doon sauver, affaire deuxième coup bi ñëwaat. Action boobu metti na, Saar.
Ci biir sauver boobu ñu dégg ne dafa am kenn ku ko doon jéem a sauver, kooku tam dafa mujjee ñàkk bakkanam.
Laa lay wax, mooy Saar.
Mooy Saar.
Mu koy ñëw di ko sauver rek, deuxième coup bi ñëw, ma gis deret ji yëpp di génn ci bakke, ci gémmiñ gi. Ma ne kii jeexal na, yëpp sama kanam la. Metti na ba ci kanamu Yàlla.
La koy mosoo bu baax a baax.
Loolu daal laa gis.
Ki nga xam te ne ni mooy yaayam, ndax moom ci saa si la yëg ne doomam mi ngi si suuf wala après la ko yëg?
Dañ ko génnee rek, mu ne mama, mama, fekk mama dee na, parce que ñoo taxaw di waxtaan comme kii taxaw nii, moom mu toog nee ci pays bi, action bi ci kaw doom ji dafa metti.
Mu mel ne xale yi fa doon jàngee, mbaa kenn amu ci ay gaañu gaañu?
Ñooñu dañu génn ba ñibbi, dañu génn, ku ki gaañu mama daf leen génnee ba ñu dem ba pare, mu retourné ñëw ne day jàpp julli, fekk mi ngi gàddu kaamin yi. Mu taxaw nag di wax ak yaayam, ci la yaayam, ci la affaire bi am tombe. Ñaari xale yi, xale beneen sëtu mère bi toogoon, yaayu mama mi ngi ci wetam, muy Mouhamed. Sama rakk bi tànk bi la dal. Heureusement moom fi mu toogoon dafa toog ba yàgg rek jóg di dugg, teg tànk bi nii rek di wax ak Ndey Njaay, yaayu xale bi rek, mu dal ci tànkam ak doom ji.
Kon ku góor ki mujjee gaañu bi affaire yi njëkkee daanu, kon fekk ko fi, dafa ñëwoon di sauver si Mama Rokhaya.
Kay dafa ñëw di sauver si Mama Rokhaya, muy Saar, muy xale bu baax. Démb bi ma ko yëgee, sama àddina tukki na. Xaritu sama rakk Papa Dieye la. Doy na waar. Mu ñëw, man dama ko gis nii lépp, Affaire bi mu daanoo si kawam, maa ngi sëpp sama balcon, mu daanu si kawam, gémmiñ gi di bal deret, ñu leewu ko, génnee ko. Dañ doon dimbali di génnee xeer yi pour génnee Mama Rokhaya, mooy ki dee.
Métti na lool, waaye rek yan seede yu nga ñu mën a defal ci kii nga xam ne nii mooy Mama Rokhaya?
Ah, kooku de defe naa ni dañuy taaf si barkeem. Xale bi nekk na xale boo xam ne macha Allah, mel na nu mu war a mel, cat ko jàpp. Xale bi waxtu du ko raw. Su may dem jumaa, mi ngi ànd si jumaa ji, waxtu du ko raw, mi ngi ci njàngale bi. Fajar lay jóg balef daara ji, lal ne xale yi yéeg leen ñëw jàng, ku ne mu jox la sa kaamin. Xam nga kooku kon jar na ñee ngoog. Lii la ba yore wékkoo say kaamin bi nga deewee, ñu dindi kaamin yi si sa yaram, ñu wékki kaamin bi.
Bi ko affaire yi dal, mi ngi wekkoo kaamin.
Mi ngi wékkoo kaamin bi, kaamin mu saagu kaamin bi xale yi di jàngee, mi ngi ko wékkoo. Si lañ ko bi mu deewee si lañ ko wékki ci kawam. Kon kooku jar na sant Yàlla, kooku jarul am xel ñaar.
Ñu ngi la koy mosoo bu baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla suñu borom.
Jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Lan nga si kii ñàkk bakkan?
Kooku sama cousine la, sama xarit la, sama jumelle la, sama lépp la. Lépp ñoo koy defandoo, lépp sax.
Affaire yi bi muy am, fan la la fekk?
Maa ngi woon suñu kër, toog suñu néeg di dem bay añ rek, affaire bi ci laa am.
Ndax bruit nga dégg moo la yëkkati wala nit ñi nga dégg ñu?
Bruit bi kay moo ma yëkkati, na man dama tiitoon, dama foog ne kër gi yëpp a daanu kay, ñekkate dal bi la. Te moom fu mu nekkoon dafa daanu brusquement, mënul woon sa réagir. Ba pare dañ ko yéex a gis, ñaari dal yëpp ci kawam la dal.
Dañ ko yéex a gis.
Dañ ko yéex a gis. Ci suufa suuf la nekkoon, yaayam génnee nañ ko ak ñaari xale yi. Moom nag après dañ ko kii, dañu doon kii di jeex di jeex ba gis ko.
Moom daf doon jàng wala lan la doon liggéey?
Moom da doon jàng, te moom moo doon jàngal xale yi alxuraan. Jàngal na leen, ñu wax leen ñu dem julli ba wàccee leen ñoom ñëpp. Moo après si la ñëwee téye kaamil alxuraan bi di waxtaan ak yaayam, paas ko satala bi, affaire bi si la daanoo ci kawam lu gaaw sax.
Diggante bi mu daanoo ci kawam, ndax yaayam yëg na ni boobu noonu Mama Rokhaya mi ngi ci suuf?
Moom a yaayam lépp la, moom la yaayam, ñaari xale yi fa nekkoon lépp a daanandoo seen kaw, doo am sax temps wu réfléchir. Billaay, te yaayam sax la ñu njëkk a sobe génnee ko. Mama Rokhaya fu mu nekkoon dafa suufe torop, ki ko doon sobe sax dafa mujjee gaañu moom it.
Ñu dégg loolu muy tamit beneen naqar bu métti lool. Ndax ki ko doon sauvé, ki mujjee gaañu ki, ndax moom dal bu njëkk yi ci la gaañu wala ci deuxième dal bi la?
Moom troisième dal bi la, parce que kër waaw, deuxième dal bi nag moo rey sama cousine Mama Rokhaya. Na yaram bi yëpp la dammate, bopp bi yëpp di naaj. Moom dafa dee sur le coup. Ki ko doon jéem a sauvé nag, troisième dal bi moom moo dal ci kawam, damm ndigg bi, kii kay épaule bi nii ak bakken bi. Ci moom dafa dee sur le champ, ndax gémmiñ bi du doon naaj.
Moom kon ci saa si la ñàkk ba.
Waaw, dafa dee moom it.
Ndax yeneen blessé yi mën nañ ne blessé yu grave la wala blessé yu?
Ah, blessé yi moom mi ngi noonu rek, mënuñ si wax dara parce que ay xale lañ. Génnee nañ leen hors de danger, mais bon, croisons les doigts rek. Ak sama tonton bi tamit Lamine, moom tamit mi ngi hôpital, da doon sauver jarbaatam bi, moom tamit gaañu na, bokk na ci blessé yi.
Lan nga ñu mën a seedeel ci ki nga xam te ni mooy Mama Rokhaya?
Man su ma doon wax ci moom fii ba suba du ma fi jóge. Baax na, yaatu na, xol bi rafet na, lu mu am da koy bokk nit ñi. Su la gisee ngay jooy sax day jooy, waxtu julli du ko raw, fépp lépp lay julli, lépp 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 lu mu mënti def, julli su jotee bàyyi na ko fa dem def ko, yeggali ko. Xolam rafet na, baax na, bëgg na nit, xuloo sa bëgg ko. Moom daal loolu laa mën a am lu ma seede ci moom. Xamal ma ko lu bon, xamal ma ko lu ñaaw. Du dem sabar, du dem fenn, foo ko fekk mi ngi su côté yaayam. Moom daal mi ngi noonu daal.
Jotoon na am jëkkër?
Déedéet, xale la, xale bu ndaw la, fa précoce mais xale la.
Lan moo la gën a marqué si sa diggante yéen ñaar? Lan moo ci sa souvenir boo yëgee ne tey ñàkk na bakkanam, sa xel si lan lay dem yéen ñaar?
Kooku noonu daanaka lépp lu nga xamante ne mi ngi ko metti ci àddunam man la koy wax. Tabaski rek moo ci mujj, mu todd di jooy, ma ne ko lan la, mu ne après dinaa la expliquer, ba léegi expliquer wu ma ko.
Te man lii dafa mel ne ma ko sentiroon na sama yaram bi yëpp depuis démb dafa dee. Manam moom depuis xale ñooy ànd, lépp ñoo koy defandoo, lépp lépp lépp. Suñ ma opéré nag ma fi ñaari yoon, lekkul nelawul, mi ngi xool ndax maa ngi si jàmm, lu nekk lu nekk. Man su ma xamoon lii moom, su ma ko mënoon sauver, je préfère man ma dee moom mu dund, ndax nit ku baax la, ku baax la.
Ñu la koy masawu bu baax di la ko jaar.
Amiin.
Baax na, jërëjëf.
Ah, man de démb ba ma ndékkee ba pare dama génn suñu kër. Man xaw ma sax lu ma génnee si koñ bi. Ma génne dem sama kër xarit bi toog foofu ba ay 14 heures, sama téléphone sonné, muy sama mag bu jigéen. Si la ma woowee ne ma: "Fama, foo nekk? Dawal ñëwal kër ñoom Maa Rokhaya daanu na." Xaw ma sax lan laa def ba egsi si koñ bi. Bi ma ñëwee, sama xarit bi taxaw laa njëkk a laaj yaayam. Ma ne ko: "Ani Lalla?" Yuuxu di jooy. Mu ne ma: "Lalla mu ngi si jàmm." Si lañ commencé di wax Maa Rokhaya, ani Maa Rokhaya? Ñëpp tiit, kenn xamul si loo nekk. Man demoon naa ba foog ne sax man maa ngi si beneen monde, pour man si ay gént laa nekk, billaahi. Ndax Maa Rokhaya, affaire bi dafa ñoo bett tellement. Man dama ne sax peut-être Maa Rokhaya daw na génn kër, mais moom du def loolu. Moom su dee amee, billaahi, gëm naa ne day taxaw sauver nit ñi, moom mu des ci dee bi.
Kon bu mel ni kon bu affaire yi xewee, dañoo yéex a xam ne Mama Rokhaya mi ngi woon ci biir.
Yéexoon nañ ko xam, ndax ñëpp génn nañ, yaay ji rek lañ doon yuuxu, tànne njaay anem. Ndakate ba ñuy laajte yaay ji, sama xarit bi jug léegi moo gis loxo Maa Rokhaya bi. Mais ndeysaan mu ngi woon ci suufa suuf, ci xeer yu mag yi. Loolu kenn mënu ko woon sauver, kenn, billaahi.
Bi nga yëgee ne Mama Rokhaya moo ñàkk bakkanam, naka nga def?
Gëmuma ko, mënuma ko gëm. Ba tey ni may wax ak yow, mënuma ko gëm man, ndax Maa Rokhaya, ñun suñu groupe bi ñooy ànd ñun ñëpp, mais demoon na ba waa koñ bi dañuy wax ñun dañ kaa ragal, mooy suñu yaay, ndax ni mu meloon si ñun, ni mu meloon si ñun. Maa Rokhaya booy génn ba mu yëg ko nga war a dem fenn, day jël yitteem yëpp bàyyi ko ñëw def ko si yow, génne yére dàll ñaata yoon ma war a dem fenn, léppam lay génne, bàyyi yitteem yëpp, bëgg nit. Ñun ñëpp la bëggoon, ba ñun dañ doon wax ñun mooy suñu yaay, billaahi. Moo tax affaire bi démb ba mu amee, man dama ne si gént laa nekk, mënuma ko gëm, billaahi. Démb dama dox ba géej dem toog foofu, mënuma woon gëm ne Maa Rokhaya dem na, mënul nekk.
Mu mel ni dal bi ci boppam, ndax yéen diggante bi ngeen doon ñëw di seet si Mama Rokhaya, ndax da ngeen doon seetlu ne kër gi dal bi xawul baax wala loo xam te ne ni lu mbetteel la daal?
Loolu daf ñoo bett, ndax dëgg la ne waa ñun suñu ustaas yàgg na wax dal bi baaxul, dañ koy defar, mais foogewuñu ko woon, ndax koñ bi fii am na kër yu bari yoo xamante ne foofu kër yooyu lañu foogoon ne mooy daanu. Moo tax démb ñun ñëpp am lu ñu bett, billaahi.
Mu mel ni amoon na ku ko bëggoon sauver, kooku tam ndax mën nga ñu si ñëwaatal?
Ki ko bëggoon sauver, ah man de moom wax dëgg neex Yàlla, ba mu koy sauver fekkeewu ma ko woon. Loolu moom fekkeewu ma ko, ndax bëggoon naa génn de, dañ ma tëjoon ci biir kër gi ne duma génn.
Ban souvenir moo la gën a marqué ci yow ak Mama Rokhaya?
Bëri na, bëri na torop, mënuma wax, billaahi bëri na. Démb dama tëdd ba tey ni may wax ak yow ni nelaw defuma ko, day mel ni su ma tourné dama koy gis. Ñun Yàlla daal mosuñoo def lu ñu metti, waaye tey def nañu ko.
Ñu ngi la koy masawu bu baax a baax di la ko jaale.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñuy jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Lii nag dafay mbir mu dal sunu kaw, kenn teguñu ko ku dul Yàlla. Du ab sababu doomu aadama, du lu nit bëggoon, du lu nit jéem, Yàllaa ko indi. Ay jullit lañu, nangu nañu dogal bi. Ndax kii bakkanam dem tey ji, ñu di ko wax, ñu miin ko ci Ousmane Sarr, li ko ci boole ba bakkanam des ci, dafa nekk ci boobu soxnaam dëkke boor boobu. Bi mbir mi xew nag, moom it ci li mu doon nit ku social, mu doon nit ku social, moo tax mu engagé wu ngir jàppale leen. Ba mu duggee ci biir nag di leen jàppale, boobu Yàlla moom la soxla woon, ndax du moom rekk duggoon, am na xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo duggandoo, ci ni ma ko dégg noonu ñoo ñu nettali ko léegi. Waaye moom la Yàlla soxla woon, ci moom la dal bi daal, moom la bakkanam rot. Kii nag shahid la, shahid la, ndax ku jël Sa fit, sa xam-xam ak sa jom ngir dimbali doomu aadama bu nekk en danger te néew doole ba sa bakkan des, loolu Yàlla rek la. Kon ñu ngi jël mbir mi di ko dellowaat Yàlla, di ko xamal ne moom sunu borom lim ñu teg metti na, nangu nañ ko. Ñaxtu ñu it, jooy ñu ngir naxar, dañuy jooy ngir wéetaay, ndax doom ju amoon njariñ la, ku baax la woon, ku social la woon. Jëmm jooju nag, social boobu ak jikko jooju moo ko xiiroon ci mu jéem a def lu baax. Ndekete il avait rendez-vous avec la mort. Bés boobu la ko Yàlla soxla woon, ndax Yàlla nit buy bind da lay bind ak sa programme ñi ngay dund. Kon ci programme mu dundam, démb la waroon dem, démb la waroon yem, te nii lay demee. Amee na noonu, nangu nañ ko, ay jullit lañu. Ngeen baal ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër gi nag kër Amsatou Gueye la. Maam ñooy ay maamam yu jur yaayam. Ni ñu ci boole it, dëkkandoo ak mbokk moo ñu ci boole, moo tax ñu waxe nii. Waaye ñi ko mënoon a wax wala ñi ko mënoon a def, ñu ngi ci biir kër gi, mënoon nañ ko wax, waaye dëkkandoo ak mbokk moo ñu ci boole. Ngeen baal ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.